La ilaha illallah. Yàgga baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàgga baax, la ilaha illallah. Bismilaay Faal, ñoo ngay door Faal. Jaam bi doy tàggu borom Faal. Danub góor Faal si karooy Faal. Ndamal baay Faal, ndigalooy Faal. Xar nga baax Faal, xotti leer Faal. Faal géeju leer yaay seen borom. Yaa di saa bu nga neel Faal. Gàkk maam jaa xalulaay Faal. Xawma looy Faal, guddi looy Faal. Waaye diiwaan ngay tëreey Faal. Sañ nga ñoo Faal jàpp jaay Faal njëg yaaram. Mbaa nga yeew Faal di mayeey Faal. Abdalaay Faal xaadirooy Faal. Jili Faal yaa mat borom, mat borom Faal tey borom. Fatim Penda Lat Sukaabe Ngoone Jeey Amadou Faal Sayer Njaay dem ja bonga cangaay bay daaru degen Faal. Cheikh Ibra Faal, Cheikh Ibra Faal, munu mala way Faal waaye yéene naa la. Saa xol bi sedd na te sant naa la. Budul woon ak maam Cheikh Faal Bamba réer jaam ñi ñi beey Faal. Budul woon ak maam Suuru Faal Bamba réer jaam ñi ñi bee addi Cheikh Ibra. Jaajëf. Ndeysaan. Waaw, ñu ciy santaat bu baax rek tey wax ne sëriñ bi moom lu mu namm ci yow, lu mu namm ci yow mu jot ci yow sëkk rek, dana la ko baddi. Waaw, te bañ ciy nekk booba ay tuut tànk yu ndaw lañ, ñu ngi toll nii di ko ànd ak soxna Xadijatu Baara bintu Cheikh Mouhamadou Lamine borom Mbàkke Kajoor ak Guy Mbind, sama sang boobu balay sa yàlla na yàlla yokki ay leeram. Soxna Xadijatu Baara may ànd ak moom di ko gañ, mu nekk moom kenn ci man. Man sama lépp sëñ Baara la, waa Guy Mbind laa. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom Mbàkke Kajoor ak Guy Mbind, képp ku ma dégg mbaa nga di ma xeñtu mbala nga di ma yëg, sëñ Baara la. Ndax Olof Njaay day wax ne ragal péete day xañe wërsëg. Yàlla nag boole ma ci ëttub Cheikh Ibra, ma bokkoon ci, bokk ci ba léegi nag te duma ci génn, ndax la ma ca boole woon it amaana lu sëriñ bi def ci ñun la, ba sëriñ bi xenc ko ci ñun. Kon ñun duñu ne njabootu, duñu ne génn nañ ci sëriñ bi, danoo gën a xuus ci sëriñ bi, ndax sunu yëngu ak sunu dal lépp sëriñ bi la. Ñu di ko xencu fu ñu mën ci toll te nekk ay tuut tànk. Yàlla dogal ñu am talent, mën a wax li nuy wax, ay jaam di ko yëg, te defuñ ko ci lenn lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Kon ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra, képp ku fi ñëw ci màggal gii, yàlla na sa aajo faju, yàlla na sa doon sa fajuk aajo biir ak biti. Di ñaanal sang sépp nag, bàyyiwuñ kenn, njabootu Cheikh Ibra Fall gi, njabootu sëñ Fallu gi, njabootu kullu kuy góor yàlla rek, ñu ngi lay ñaanal yàlla sunu borom yokk seeni leer, ña seen waajur génn àdduna, ñi fi des yàlla bàyyi leen fi ba ñu yeggale seeni naal ci barke Cheikh Ibra.
Waaw, soppeem di soppeem doomam balay sa buri sëñ Mbàkke Maaram. Ñuy santaat bu baax Seexul Xaddim, di sant Seex Ahmadul Bamba, borom jaam ñi, borom jumaa ji, ndax lépp moom la. Danoo dooni murit te gëm bëgg Sëriñ Touba di ko xëñcu. Yàlla boole noog doomu Cheikh Abdou Karim ji nga xamante ni mooy soxna May Laat, di kenn ci waajuram, baax lool, balay sa bëgg nit, soppal ma boppam, ma sopp ko. Sëriñ Touba boole nu, may tudd Yàlla, mu am ci man cofeel ak yëg, moo waral màggalu ren gii ma ànd koog moom ci ëttu baayam bi. Mu sabab lu ko nag, ma nit ma fekk si ko ci te di ko ko yéene lool Mbàkke, ndax Olof Njaay day wax ne la ca maam sëta koy jël, te moom mate na li mu doon, mate na ko lool Mbàkke, ndax yaatal na, yaatale na. Kon ñu ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, li mu nama liggéeyal maamam ju tedd ja muy sëñ Fàllu, ak li mu nama liggéeyal baayam bu tedd bii muy Cheikh Abdou Karim, Yàlla na ko sëñ Tuubaa may wér ak kàttan mu matale ko. Di ñaan ci kàttanu Yàlla ak baaxam, màggal gii Yàlla na doon màggal gu mucc ayib, màggalu mbégte, comme niñ ko àndeek sëriñ bi di ko ci wàccuwaay wiñ ko commencé ba suñu joonu Yàllay tey. Di bég rek ci waxu Cheikh Mountakha ja balay sa buri, di ko ñaanal mu gudd fan te ànd ak wér. Sëriñ Touba lim ñu defal, sëñ Touba lim ñu defal, ndey mënu ko ci ñun, bàyyi mënu ko. Ndax li tax ma waxee noonu, loolu ak àll goo xam ne lu ñu yëg la wax ko, ndax sëñ Touba bu dul woon ak moom jaam ñi niiraani, bu dul woon ak sëñ Touba dina yéeme. Te sëñ Touba, képp kuy jullit tey wax asadu an laa ilaha illallah, ameel nga ko njukkal, ndax sëñ Touba ba muy dem ci géej gi métti na, bàyyi kenn topp ko, yaayu kenn topp ko, maami kenn topp ko. Sëñ Touba dem liggéey liggéeyam bu rafet bi, mu yaatu, mu dimbalee ko jaamu Yàlla yi, dimbalee ko taalibe yi. Kon su ma neexee ne sëñ Touba lim ñu defal sunu waajur yi defalul nu ko. Waaw, ñun nag ay tuddukatu Yàlla lañ, di ci nab nabi, waaw, di ci foraatu nii. Kaolack laa jóge, waaw, soxna Ndey Galu Mbuub laa tudd, dëkk Kaolack Kër Maalum.